Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nashkurukum ala xusnil mutabaa. Jina al yawm fi ihda dawaxil Dakar. Ñu ngi ci benn quartier ci banlieue bu Ndakaaru. Sabab bi mooy dafa am benn manifestation bu mag, waaye dafa aju itam ci ñu découvrir benn daara bu mag boo xam ni mooy daara El Hadji Socé Ndiaye, nekk ci tableau Tivaouane, ci quartier Lansar. Li tax ñu ñëw fi mooy dañu leen a fas yéene wan benn daara bu mag bu am solo boo xam ni ay téeméeri téeméeri xale ñoo fay jàng, am na góor, am na jigéen. Waaye daara boo xam ne sax yàgg bi ak originalité bi am nay annexe. Ñu fekk fi ay nit yu am jom, yu am pas-pas, yu góorgóorlu lool ci tasaare li nga xam ni mooy misbaaxul islam. Yal na Yàlla doole leen ci wàll boobu. Ñu fekk itam ki nga xam ne moo sos daara ji, jiite ko, ñu naw ko lool ci pas-pas bi, Ibrahima Sock. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Di bég lool ci ñëw gi ngeen fi ñëw, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla defal leen yiw.
Amin Sock. Mbokk yi ñuy seetaan, li tax ñu ñëw def si ak moom waxtaan tey jii, dafa am ay xale yoo xam ne ay xufaas lañu, dañu mokkal ba noppi, di def benn prestation, muy jàng ci kanamu seeni ay wayjur, jàng ci kanamu seeni ay nattangoo. Defe naa ni benn xale bu mokkal Alxuraan jar na def feet bisub lëmm, jar na dëkkub lëmm def feet, jar na réewum lëmm def feet. Te bu fekkante woon ni waa Sénégal xam nañu li laxasu ci kéemaan, ci ay leer ci Alxuraan, bu ñuy def feet yu mel ni, état bi sax dina ci dugal loxoom, taxaw ci taxawaay bu am am solo, ndax lu jaadu la, ndam la, fierté la, parce que benn xale boo duy dëndam Alxuraan ba mu fees, daanaka defar nga junni xale yoo xam ni mënoon nañoo nekk ci naka sudul noonu. Xew-xew boobu nag ni mu amee solo moo tax ñu ñëw déplacé wu ñëw fii def fi waxtaan lu tollook waxtu woo xam ni daañu leen wan prestation ci kanam tuuti bi xale yi def fële ca walima ba, ca bâche ba. Waaye balaay booba nag ñu ñëw fii ci góor gi, séq ak moom waxtaan, ci mu waxtaan ak ñun ci histoire daara ji ak itam ni mu koy doxalee, ndax ku nekk xam nga ni njàngaleem Alxuraan yombul benn yoon, yombul. Kon ki ci nekk di nab nabi def na ci xam-xamam, def na ci alalam, def na ci ñaxam, def na ci dooleem, wante itam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale. Bu ko defee góor gi, ginnaaw bi nga nuyoo nit ñi, balaa ñu ñëw ci importance su bisub tey bi, ndax mun nañoo xam histoire daara ji ñu nekk?
Dogalu Yàlla, maa ngi jëkkoon a def ci commerce, mais nag gannaaw ba ma jàngee ba man li may jàng xam naa ko, ma jaar ci commerce. Gannaaw gi daal Yàlla raxas sama xel ci commerce, ne ma daal waaw, bu dul woon sax télé damay wax, ndax nit ñi booy wax dañuy defe ne fekk wallahi damay toog ñaar boobu, damay toog fi may jaayee, mel ni am lu naan ma: waaw yow, soo dajee Yàlla sa boroom ak ni nga mënee Alquran, nga nar ko fee bàyyi rek di jaay ak jënd nii, waaw yow looy lay Yàlla? Mujj mënatuma toog. Fi mu ne nii wóor na xale yi, maa ngi magasin fii ci Caaroy bu placé lool, dama ko loué bàyyi ko, ñëw ci njàngale ma Alxuraan ak yow mi xam Alxuraan ni mu méttee. Waaye nit lu ko Yàlla xiir dootu ko yëg. Li muy métti métti yëguma ko. 1980 ci la sanc daara ji. Kon boo ko seetee tey, defe naa ne 20 atam bu manqué benn lay doon. 98 lay wax, damaa juum, 98, 98 laa ko sanc. Kon defe naa ne boo koy seet tey, 98 ak tey yàgg na. Waaye ay ñu mokkal Alquran ñu baree baree bari génn nañ fi. Buñ ko tegee mbooleem ñiy jàngale Alquran ci Sénégal, ñi ci gën a mag, amul ku xamul daara ji, amul ku ma xamul. Ndax du jëmm ji, du sant bi, waaye résultat bi moom rek moo tax ñu bari xam ma. Loolu nag ñu di ci sant Yàlla. Waaye bala may fàtte, yow mii nga xam ne yaa jógee Sen TV di Alaaji Mansour Diop, bu amee alaaji gi yal na ko Yàlla dolli, bu ko amul yal na la ko Yàlla may, ndax yomb na Yàlla. Ak Bugaan mi nga xamee ne moom la Yàlla nattoo mu ilif ko, ak mboolem ña fa ne, maa ngi sant ñëpp. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci moom. Kon ci noonu lañ tàmbalee daara ji. Yàlla dimbali nu nag ñu am ci poste bu rëy rëy. Wax naa la léegi ne ba ma koy commencé, dama ñaan Yàlla, ma ne Yàlla, dama ko def sax ci arab. Yàlla di ko doy waar, man jànguma arab bu xóot, waaye dama ciy wéy nu ma neexee.
Ma ne Yàlla: imla ana rabbi bi imlaai rasul, xarrinhuma yaa man bi yadika alwusul. May dem ba dem, ma ne ko Yàlla: xuuti sharabi wa tabibu ruuxi, kitaabuka alkarimu fihi rawxi. Dem naa ba yàgg sax, maanaam li ma ci Yàlla defal, dañ ne ashukru, maanaam tahaddusu bi nicmatillahi shukrun wa tarkuhu kufrun. Moo tax ma dem ba naan: wahabani lwahaabu bilqur'ani maa kalla laxlaqi an il bayaani. Yàlla may na ma ci Alquran loo xam ne sama làmmiñ mënatu koo leeral. Lépp ndimbalal Yàlla. Waaye du dayo, du jàng, du dara. Waaye yëg naa ne ñaan amul moroom. Kon nu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ni ma ko waxee, di sant itam mboolem ñi nga xam ne ñoo fiy joxe gune. Dama di wax ne sëriñ ab liggéey kër la, liggéeyukaayam mooy ay dongo. Su fekkee ne amul ay dongo, du am fu mu liggéeyee. Kon nag képp ku ma jox doom, boo ma santee 10, sant naa la 20. Ndax bu ma amuloon ab dongo, kenn du xam ne man na maa jàngale. Te fu nekk la, gox bu ne la dongo yi jóge. Wallahi maa la ko wax, fu ne, kër yi gën a mag ci Sénégal, mën naa ne seeni doom yi ci ëpp maa leen jàngal. Kër Baye Abbas Sall, kër looloo yi ci Sébikotane, ci télé laay waxe, kenn du ko wedd. Moustapha Sall bu Baye Abbas Sall, Busri Sall bu Baye Abbas Sall, Alimatu Sall yónnee dama ñaari xale maga Dubai. Defe naa ñëpp xam nañ Alimatu Sall ci Alquran. Chérif Sall doomam a ngi nii mokkal wut, am na ñoo xam ne jàng nañ ba dem. Kon maa ngi jéggalu ci wax bii ma wax, di wax ko rek ngir nit ñi ñaare boo waxee dara te wone woo seede bu mat, ñu bari duñ ko gëm. Loolu rek laa ko waxee. Di leen sant ñoom ñi may indil seeni doom, tey doomi daara yu mag, di doomi daara yu mag, di ma indil seen doom, seen mbaax la, waaye mën nañ leen a jàngal. Waaye dañuy wax ne doom aw jiwu la, soo ko génnewul kër gi du sekki. Ndax aw jiwu boo bëggee mu sekki, da nga koy génne kër gi, yóbbu ko ca tool yi ji ko. Noonu la nit mel. Nit ñaare bu yemee ci këram gi mu juddoo yaroo fa rek, ñaare du mel ni ni mu war a mel. Xam naa loolu lañ génnee seeni doom rek indil ma ko, ma di leen ci sant, di tatagal mboolem waa daara, mboolem ñi yore daara ci Sénégal, ndax loolu mooy gën a gaaw nga naan diw ak diw. Di leen sant ci ni ñu ma boolee ci seen bopp, ndax mënoon nañ maa bañ a boole seen bopp, waaye mboolem daara ñëpp ma boole seen bopp. Fa tabaarakallaahu, ma di ci sant Yàlla, di leen sant. Yéen ñi fi ñëw, ni ma leen ko waxee, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, waaye maa ngi gërëm soxna yi ci kër gi, ndax yore ay gune yu baree baree bare, ñuy coow ci yow guddi ak bëccëg, seen togg, seen lekk, seen fóot, seen cet, lépp ñu di ma ci dimbali. Te lu mu néew néew 400 élèves ñi ngi ci daara ji, 82 internat mi ngi fi. Ñooñu ko dégg nag, wóor na waa daara ji ne am na ci jëpp ñoo xam ne seen wajur 1 franc, waxuma juróomi dërëm, waaye 1 franc duñ ma ko jox. Waaye bu ma gisee xool bi, xale bi doomi jullit la, doomi jullit la, dafa am droit ci Alquran. Bu baayam deful li ko war wala yaayam, man jullit laa te imaam laa, te imaam bu fekkee xam na boppam moo jiite jullit ñëpp. Kon gannaaw maa jiite jullit ñëpp, doomu jullit bu jàngul Alquran, dama ko waroon a jëli ci mbedd mi, ñëw jàngal ko Alquran, saka kuñ ma indil. Kon moo tax ñëpp lay jàngal, wóor na ñi ma xam, ñëpp lay jàngal. Da nga gis koo xam ne waajuram du fi indi 1 franc sax, kooka dàq Alquran fuuf. Maa ngi waat ci Yàlla, bu may jàngale du ma xam kii fay ak ki fayut, du ma xam sama doom ak ku dul sama doom. Man xamewuma loolu, kuy sama doom ak ku dul sama doom, wóor na ñëpp, xaw ma ko, xaw ma kii fay ak ki fayut.
Loolu la Yonent bi wax ni xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Loolu ci mission boobu nga nekk, mu doon lu am solo. Bu ko defee, Baye Ibrahim, dañuy dem ci tente ba, ñu fekkee prestation yi nga xam ni moom la xale yi def ci bâche bi, balaa ñu continuer ci li ñu desee ci wàllu waxtaan, ngir nga tàggoo ak mbokki téléspectateurs yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة، إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم، فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم، وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Ñu ngi ñaan Yàlla mu leeral seen dënnu, di ñaan Yàlla buur bi mu may leen ndam, faj seeni soxla te aar seeni ngëm, faj seeni soxla te aar seeni ngëm. Ñu santati Yàlla ci suñu bis bi tey, di massawu coono mbooleem ku fi teew. Ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal, di leen nuyu yéen ganu Yàlla soxol. Ñu ngi nuyu bi waajuri aar kilifa yu tax ba suñu bis bi jag, wa xaasatan ñi di taari ren ak waajur yi dogu ngir seen doom mokkal. Ñu ngi ñaan Yàlla mu leeral seen dënn, di ñaan Yàlla buur bi mu may leen ndam.
صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك حبيبي يا نبي الله.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم. قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار، ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينكم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة، الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم، ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ورسوله وستردون إلى ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو أجد على النار هدى. فلما رآها نودي يا موسى.
فلما أتاها.
فلما أتاها نودي يا موسى. قال هي عصاي
فلما أتاها نودي يا موسى.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك، ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. وكم قصمنا، لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Asalaamu aleykum mbooloom jullit mu tedd mi.
Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax, ñu wàññi coow li.
Asalaamu aleykum mbooloo mu tedd mi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Mbooloom diine, mbooloom lislaam. Ñu tant tant boo xam ni fu ko jara tant la, lamsaaral diine. Di nuyoo nag, di jiital ci nuyoo bi suñu imaam, imaam Sëriñ Caam, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla. Yow, yal na Yàlla guddal sa fan. Yow bi nu Yàlla dëkkaleeg yow, dañu cee bég, ndax Wolof dafa wax ni loo doonul du dëgër. Ñoo ngi ñaan Yàlla dolli sa sutura. Ibrahima Sow, yal na Yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Mohamed. Dangaa jël sa lépp jënde ko alxuraan, te jënde alxuraan mooy jënde Yàlla, te ku jënde Yàlla, Yàlla fay la. Iba, yal na la Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi nuyu sa mag Alaaji Malick Sow, ku bëgg alxuraan.
الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen di baal ak yéen ñëpp, ñu ngi leen di baal ak yéen ñëpp. Yal na Yàlla boole baal. Ñuy wax ci kàddu al ustaas Jili mi nga xamante ni bii tey moom la al ustaas Ibrahim bàyyi leen bisu alquran bu toll nii. Fa tabarakallah, loolu dafa rëy ci moom lool ba tax mënul yëkkati kàddu di wax li mu bëgg a wax, waaye ku ne xam na ni lu mu war a wax fii mën na ko waxal boppam.
Waaye mag ñi dañuy wax ni ndab bu feesee day tuuru, te xol ndab la rek, xolam dafa fees. Ndax lu toll nii ak ni mbokk yi tolloog ni sëñ daara yi toll, nga xool kenn ba mu doy la, nga yéene ko yiw ni ko lii yaay baayam tey, kenn mënu ko fay. Al Ibrahima, jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw. Waxuma la Jiili, waaye mboole mbokk Jiili ak ñi nga xamante ni bi ñoo di àndandoom sës ci moom rek, ñoom ñëpp seen xol sedd na ngir Yàlla bis bi. Mu wax ni tey bu fekkoon te ne bi fa yéene yegg, man-man yegg na fa, kon lépp lu ñu fiy def rek moo koy def, ku ñëw fekk ko ci. Loolu yéeneem egg na ci.
Yii ñaar gënul ci ndaw, yaral bul yokk. Nan jóg taxaw doon wenn say yar xale yi, ëllëg mu doon njariñ ci baay ak yaay yi. Te bit sa réew mi nañ ci jot suñ wàll, ndax doomi réew mi lañ te noo ngi jàng. Xale yi dañ leen ko wel incha Allah. Kon bit sa réew mi nag, waaye daara yi soxla na ci nag waa ji. Moo tax ñu ne te bit sa réew mi nañ ci jot suñ wàll, ndax doomi réew mi lañ te noo ngi jàng. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax Jiili, di la ñaanal shifa, yal na Yàlla defal la wér, yal na Yàlla defal la wér. Alxuraan ci boppam moo diis, te nga song ko congu yéy na bu rëy rëy. Loolu nag na la wóor ne noon yi ngay gis ci biti, bu mag bi ci suufa ko ëpp doole fuuf, muy Iblis. Premier noonam ci àdduna mooy kuy jàngale alxuraan. Keroog ba ko yonent bi laajee ñan ñooy say noon, mu ne ko 15 la ñëw juróom. Mu ne ko kan ak kan? Mu ne ko yaay premier bi. Kon noonu la alxuraan mel ci boo ko yoree. Waaye yal na la Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Jàppale mbooleem ñi taxawee alxuraan.
Amiin, amiin.
Te buñ ne mbooleem ñi taxawee alxuraan mooy mbooleem jullit. Ndax jullit bu ko yëg ak bu ko yëgut ñépp a war a taxawee alxuraan.
وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق.
الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء.
إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di jiital sunu nuyoo si sunu sëriñ bi toog, El Hadji Ibrahima Sock. El Hadji Ibrahima Sock hafizahullahu wa raa, ak mbooleem asatisa yi nekk ci daara ji yëpp, hafizahumullahu wa raahum. Maa ngi jël aussi nuyoo bi di ko teg ci loxol imam, ginnaaw dem na, donte dem na waaye duñu ko tere wax ndax moom moo yellool nuyoo bi. Ñu ngi koy teg ci loxoom mu jàllaleel ñu ko, tegal ñu ko ci loxol imam yi nekk ci quartier bi yëpp, rawatina El Hadji Malick Sow mi nga xam ne dafa tawat, yàlla na ko Yàlla saafara, yàlla na ko Yàlla saafara, ndax tey jii daan na fi teew, daan ñu jàngal alxuraan ju neex sunu ba alxuraan ju sedd sunu xol. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, yàlla na ko Yàlla saafara.
Waaw, yéen ñooñu yore wàllu xale yi, wax leen ñu wàññi coow li tuuti.
Di nuyu waa comité de gestion bi, ñoom Tandey Ñang, waaye nuyoo bi dama koy jiital ci seen présidente Adja Khady Badiane, moom mi nga xamante ni ba fi kenn nekkul woon daanaka moom moo fi nekkoon mook moom Adja Khady Badiane, Tandey Ñang, Tandey Mati Mbeng, Assane Thiaw, Moussa Sarr, ñoo ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ndax dañuy sonn ci daara ji bu baax a baax, sonn nañ ci daara ji. Tandey Taal moom dañ koy ñaanal Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla ndax tey ji initiative bii ñuy gis xale yii di sol tenue, initiative bi ci moom la jógee, ndax moom moo njëkk a ñëwal daara ji, ñëw def ngir Yàlla, laajul kenn dërëm. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal Adja Khady Badiane mi nga xamante ne ni mi ngi fi toog tey. Yàlla na leen Yàlla saafara, bàyyi leen ci sunu kanam, ñu di ñu guider, di ñu wan yoon wi ba keroog ñun tamit ñu fiy jóge di fi ba di bàyyeeg liggéey bi suñuy rakk, ñun mooy xale yi toog. Di nuyu Oustaz Djily Mbaye, moom muy sunu parrain, ginnaaw dem na, waaye comme ni ma ko waxee woon léegi rek, duñu ko teree nuyu, di ko ñaanal Yàlla, li muy def ci Alxuraan ak yaakaar bi mu ci am, Yàlla na weesu njortam, Yàlla na Yàlla matal réalisation yi mu bëgg a réaliser ci Alxuraan yëpp. Waaye fàttewuñu aussi sunu marraine bi nga xamante nii mooy Adja Oumy Ndiaye, sunu yaay, sunu bàjjan, di rayukaay ci gox bi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg a diriger li mu diriger, te kenn mësu koo dégg ci benn jiixi jaaxa. Kon moom royukaay la ci xale yooyu toog. Di ñaan, di ziyaara, di gërëm Siaka Sarr. Siaka Sarr moom amuñu fayam, ndax loxoom musul jógee ci conférence bi, ba ci matériel yi ñuy am fii yëpp chaque année moom moo ci taxaw te mus see tay. Di ko ñaanal Yàlla moom itam wér, di ko ñaanal aussi li mu mën ren ba defal ñu ko ren, Yàlla na mën lu ëpp loolu daaw, Yàlla na ko Yàlla def. Di gërëm tamit ñi nga xamante ni ñoo sol tenue yi ma sol nii, muy vert blanc bii ngay gis, ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ci daara ji lañ jógee. Ñi ngi def liggéey bu am solo ci daara ji. Ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax tey bu doon man kese kese, defe naa ne lii du am. Waaye fàttewuma sama jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo sol yére yu bleu blanc yi taxaw. Musuñu maa seetaan. Chaque jour ña ngi may xelal, chaque jour lépp lu ma xalaat ak lépp lu ma war a wax ak lépp lu ma war a def, damay toog waxtaan ci ak ñoom. Su ma waxee, su ma defee lu yoon, ñu woo ma ne ma: "Ah, président, li nga def waroo koo def." Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal aussi tamit seen taxawaay ci daara ji, Yàlla na ko Yàlla yokk. Di ñaanal sunu président organisation muy Baba Thiam, ndax mi ngi def liggéey bu am solo moom itam ci daara ji, rawatina bis bu conférence bi jubsee, ñu ngi koy ziar bu baax. Di gërëm aussi Baydam Ñang, moom mi nga xam ne moom mooy sunu trésorier. Sonal nañ ko trop, ndax dama koy fekk sax mu toog jàpp trop ci liggéeyam, waaye su waa daara ji soxlee, mu ne client yi taxawee leen, ne la xaar leen ma, ma lijjanti président Ashabul Kahfi bii, ndax li muy def daf maa ñor. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal magasin bi mu yor, Yàlla na doon ay magasin yu bare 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 bare, ndax defe naa ne liggéey na loolu noonu. Defe naa kàddu yi tamit warul bëri, ndax daanaka mu ne wuñu wax, dañuy jéem rek. Maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Dëgg la, baas bi tàng na torop torop torop, waaye seen oyofte ak seen bëgg Alxuraan moom moo tax ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog fii. Tàng na torop, waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax ci tàngoor bi. Di gërëm waa Sen TV, di gërëm waa DTV, ñi nga xamante ni jàpp nañ ci bés bu baax, ñëw jëlal ñu ko nii. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Di gërëm aussi El Hadji Mansour Diop mi nga xamante ni Yàlla xam na ne joxuñu ko sax invitation, joxuñu ko invitation, demuñu ba ci moom ne ko dañ laa bëgg a invité ci suñu conférence, waaye ab bëgg alxuraanam moo tax ak woyofam moo tax tey mu ñëw fii toog.
Mbokk yi ñuy seetaan, gis ngeen li nga xam ne moo am ni ay xew-xew ci bis bi yëpp, muy toute la journée, ci ay manifestation ci xale yi nga xam ne mokkal nañu, ci teewaayu kilifa yi nga xam ñoo nekk ci bâche bi, teewaayu jigéen ñi jàppale ji ak ñi nga xam ni ñooy ancien taalibe yi awoon ci daara ji. Ñoom ñëpp def nañu présentation bu am solo, teewaay bu am solo, gën nañu joxaat valeur Place bi, daara ji, te itam wane na ni dina jox confiance ci képp ku am sa doom nga mën koo dugal ci daara, ndax moo gën a gaaw ci setal dënn xale balaa mu dugg di jàng leneen lu mu mën di doon. Bu ko defee ñu dellu soit ci fi ñu commencé woon suñu waxtaan. Góor gi, ñu jox la xëy na nga sant ñi ngay sant ñu dugal seen loxo ci daara ji balaa nga def sa kàddu tàggatoo.
Dama leen di wax ne nit day ñeme ku ko critiquer, ndax nit bu na ñemewul koo critiquer du avancer. Ma leen di wax lépp lu ngeen gis, li ko dalee ci njàng mi ak nekkinu xale bi ak lépp lu ci jaaduwut naa ci jot. Waaw, samay jàngalekat maa ngi koy wax ca kaw, ñi ngi di ma dégg. Lu mu néew néew weer wu jot danaa fay 500 000 ci jàngalekat, 500 000 francs maa ngi koy fay. Bërki démb ci mujj laa mottali, laa fay. Am naa jàngalekat yu may fay 100 000 francs. Boo ko waxee, am na daara yoo xam ne dañ naan duñ ko gëm. Am naa jàngalekat yoo xam ne 20 000 laa leen di fay par weer, ndax dama gëm ne kiy jàngale alxuraan kenn waru ko gën a tedd. Man loolu laa gëm. Soo jàngee alxuraan war ngaa yëg ne lii jar na ko, lii jaroon naa jàngi. Ndax lu tax nga yëg ne jaroon naa jàngi, mais dalay jëriñ, nga am ci loo mën a faje sa aajo, loo mën a jëriñ. Dama leen wax yéen ñëpp na ngeen góorgóorlu, ku ne na am kër. Am naa ñaari dongo yoo xam ne yi demoon Dubaï de 2011, man maa représenté Sénégal Coupe du monde Dubaï. 2013 maa représenté Sénégal Coupe du monde Dubaï. Kenn ki demoon 2013 mooy Malick Sarr, jëndal naa ko kër. Keneen ki jëkkoon a dem muy 2011, sama doom la, jëndal naa ko kër. Ñu ngi noonuy jàng. Kii ngi fi mu ne actuellement, kii ngi lycée de la Force, kenn ki mi ngi lycée Galandou Diouf. Bac la ñuy wuti gannaaw bañ mokkalee alxuraan ba noppi. Defe naa ñun kon ñoo ngi liggéey tuuti lu mu néew néew. Suñu dongo yu bëree bëri ñi nga université. Kii ni daaw la doon def bac. Waaw, kon ñu góor ak ñu jigéen nag, ñu góor ak ñu jigéen, ñun jàngaluñ góor bàyyi jigéen. Te kuñ jàngal ba nga mën alxuraan, dañ lay, ñun ñoo lay topp, maa lay surveiller. Dama leen di wax ne boo xale bu mokkal alxuraan nga daal di koy sànni mu dem ci kër ak ndeyam ak baayam, bu boobaa sànni nga alxuraan ba. Waaw, bu ko defee ma siiwal la, dugal la franco arabe, 3 at la ñuy def daal di am certificat, ma dugal la lycée, nga dem foofu am sa BFEM, dem wuti bac.
Macha Allah.
Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, rawatina seen télé bi.
ñu ngi lay
Yàlla na télé yëpp avancé, waaye seen télé bi yàlla bu ko benn gën a yokku. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Kon ñu ngi lay sant yow Mansour ak Ibrahima sama turandoo bi nga àndal, mu nga xam ne mooy caméraman bi, ak mbooleem ña di nattangoo ca télé ba ak ña fa di say nattangoo ba ca kilifa ga ba ca ka gën a tuuti. Ñu ngi sant ñëpp, yàlla na Yàlla sant leen.
Foofu la ñuy jeexale tey programme spécial bi nga xam ni ñu ngi ko doon defee fii nga xam ni mooy quartier Lansar, nekk ci tableau Tivaouane. Mu nekk prestation bu am solo yu ay xale ñoo nekk mokkal alxuraan ci daara El Hadji Socé Ndiaye. Ñu ñëwoon fekkee manifestation bi ak prestation yeneen yu am solo yoo xam ne am na fi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jox dox daje beneen yoon. Sant itam bu baax soxna Khady Mbeng ci taxawaay bi, soxna Mati Mbeng laay wax, ngeen baal ma, ci taxawaay bi, ci leeral gi, ci jàppandal gi, ci collaboration bi. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam dañu bëggante te Yàlla dong tax, yuzalliluhumullahu fi zillihi yawma la zillun illa zillihi maal anbiya wal asfiya. Yal na Yàlla boole ñu ci. Kon ba beneen numéro incha Allah. Ñu ngi seetaan mboolem, ñu ngi sant mboolem téléspectateurs yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.